Keroog mobilisation bi nga def keroog stade, man daf maa yéem.
Barke alxuraanu karim dama Barke alxuraan, samay kaar daa ñëw ba fii si forêt bi, buumi jàpp kaar yi.
La nga waxoon loolu nga def.
Am boo yoo xam ne dañoo tourné, am boo yoo xam ne dañoo paas ñibbi, barke alxuraan.
Kon keroog li ñëw stade am na ñeneen ñu.
Billaay walaay, buumi ñëw, barke alxuraanu karim, buumi dañoo jàpp booy. Waa di wax ne waa ñun ñëpp ñoo far tamit. Booy ay jàmbaar lañ fii, ñun xam nañ bu baax, ñun duñ def lu ñaaw, duñ wax lu ñaaw, barke alxuraan ni yaay. Ñun dañoo xam alxuraan quoi. Ñun dañoo jàng wattaqu yawman turja'una fii ilallah. Ñun buñ xamee lool ba xam ne bis bu nekk am na koo xamante ni sa bis du la may, muy man ak yow ak ñu may bëreel ak booy toog fii yëpp, sa bis mënu laa may. Ku nekk sa bis day ñëw. Bu ma xamee loolu laa bàyyi def lu ñaaw. Ak ñetti kulli yi ba ma ko jëlee def ko sama poos ba léegi, du ma wax nit lu ñaaw, du ma ko jëfee, du ma ko doxee. Kullu man alaya fan, kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu seen haalikun ilaa wajhiha. Ñetti kulli yi ba ma ko xamee ba léegi ni yaa du ma def lu ñaaw, du ma ko wax, barki alxuraan, billaay wallaay. Waaw, di wax waa làmb nañ ñëw ñu bëre.